Ci ñëpp abonné Abdoul Aziz Sow TV. Waaw, direct la, waaye ñu abonné pour ñu abonné gu ñu abonné.
Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu del si waat ci seen tafsirul Quran, ngeen ci ànd ak seen mbokk Alioune Sow. Ñu toll ba tey ci suuratu Baqara, dem ba àgg ci aaya 16, doon wax jikkoy munaafiquuna yi ak ni ñu mel ak seen jikko ju sew ju ñu yor ak ni ñu mën a yàqee àddina. Sunu boroom subhanahu wa taala, baada auzu billahi min ashaitan rajim, mu ne ba tey masaluhum, seen misaal, ka masali lazi, dafa mel ne misaal koo xam ne istawqada, taal na, naaran, safara, falamma, bi nga xamee ni adaat, leeral na, ma xawlahu, la ko wër, zahaba, la yóbbu, laahu, Yàlla, bi nuurihim, seen leer ga, wa tarakahum, mu bàyyeeg leen, fi zulumaatin, ci lëndëm goo xam ne laa yubsiruuna, duñu gis. Xam nga naafiq yi ci seen ngëm gi ñu gëmoon Yàlla, maanaam xeet biñ wax ni noonu la ñu gëmee Yàlla, te fekk ne noonu kenn du ko gëmee Yàlla. Yenn saa yi ñu dem julli, comme rek genre ñu bari ci jamono, boo leen waxee dañ naan ay jullit lañu, gëm Yàlla lañu gëm, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lañu gëm, mais seen yoon newul ci diini lislaam, lu mu bëgg ak lim bañ. Dañuy nekk di foo suba ngoon, guddeeg bëccëg. Yenn saa yi ñu sikar laa ilaha illallah sax, waaye yooyu noonu bu ëllëgee yawmal xiyaam, suñu boroom di wax ñoom melokaan wi nga xam ni moo leen di dal. Mu ne amaana ñoom dañuy defe ni seen ngëm gi dina leen jariñ ëllëg. Déedéet, seen façon bii du leen jariñ. Yàlla di misaale ci lëndëm, mu ne ku ne ci àll, xam nga àll boo ci nekkee, boo taalee lu naroon a ñëw dootul ñëwati, day ragal. Te it lu nar a ñëw it di nga ko gis ndax leer gaay tax. Ñu taxañ seeni matt, taxañ ba ñu ne ci àll bu lëndëm kinis, àll boo xam ne àll bu ragalu la. Ñu taxañ seen matt taal, ñu jekki-jekki mu ne kamaj, te fekk àll ba dafa bari danger. Nee na ñooñu danger bi ñuy nekk ak seen tiitaange ak seen lorwaay, munaafiquuna yi noonu la ñuy mel. Mu mel ni ku dugg sa néeg muy guddi gu lëndëm, nga xam ni asamaan si daal lëndëm kiniis, néeg bi lëndëm kiniis, courant coupé, amuloo sondel, benn beneen almet nga am, nga taal ko. Bi nga ko taalee rek nga gis ñàngoor ci kaw lal ba, te yow yaa ngi ci lal ba, nga gis ñetti ñàngoor ci néeg bi boobu. Far nag almet bi nga taaloon rek benn beneen kese la, mu daal di fay, mu leer na ne yaa ñàngoor yee ne ci néeg bi. Nee na munaafiquuna yi noonu la ñu mel. Masaluhum, seen misaal, ka masali, dafa mel ne allazi, ki nga xam ne istawqada, dafa taal, naaran, lampam, falamma adaa at, bi nga xamee ne leer na, maa xawlahu, la ko wër, ndax lamp bi mu taal, mu jekki-jekki rek lamp ba zahaba, mu yóbbu moom laahu Yàlla, bi nuurihim, lamp booba ne ko këfeet, wa tarakahum, mu bàyyi leen, fii zulumaatin, ci ay lëndëm yu bari, ndax lëndëmu néeg ba, lëndëmu guddi ga, lëndëmu leer bi leeroon. Xam nga leer bi mu leeree ci sa kanam, nga jekki-jekki fay, day gën a lëndëm. Ñetti lëndëm yooyu yépp Yàlla ne wa tarakahum, mu bàyyi leen, fii zulumaatin, ci lëndëm, laa yubsiruuna, duñu mën a gis. Sunu boroom ne ñoom summun, ñoom dañoo tëx, dañoo tëx, bukmun, dañoo lu, umyun, dañoo gumba. Boo tëwee tënga, déggoo dara, gisoo dara, waxoo dara, mënoo wax dara, looy jariñ dara. Kon summun, tëx nañu ci lislaam, bukmun, lu nañu ci lislaam, umyun, silmaxa nañu ci lislaam. Summun, tëx nañu, Tëx nañu ba ku leen di wax Yàlla duñu ko nangoo déglu. Jikkoy munaafiq. Da ngay gis jullit boo xam ne waxi Yàlla mun da koy déranger parce que dafa tëx, mënu koo déglu. Bukk mun boo koy wax waxal lu baax du ko man. Am na ñoo xam ne réseaux sociaux yi lu bon rek la ñuy wax. Umyun dañoo silmaxa, duñu nangoo déglu ak xool alxuraan, duñu nangoo xool li Yàlla bëgg ak li mu bañ. Fahum ñooñu mujj nañu laa yarji'uuna, mun ñoo dellu di defaru. Am na ñoo xam ne tey xas nañu yàqu, dootuñu baaxati. Sunu borom mu ne aw ka sayyibin, wala boog dafa waxoon seen misaal sànq, mu ne ba tey bokk na ci misaal yi aw ka sayyibin, wala aw niir woo xam ni mina samaa'i dafa jóge ci asamaan, fiihi nekk ca zulumaatun lëndëmi niir wa, wa raadun aku dëndu ba, wa barqun ak melax ga. Mu ne dafa mel ni aw niir wu sëpp wu lëndëm fees dell ki ndox, mu nekk ci asamaan, fiihi zulumaatun, niir woo xam ne dafa lëndëm kiniis, nga ne ci bërëb boo xam ni dafa lëndëm cib àll, àll bu lëndëm kiniis, kenn du mën a gis sa moroom ndax lëndëm. Ñu jekki-jekki dënnu ba dënnu, dënnu ya dënnu, gurung gurung, ñoom ñëpp daanaka seen nopp yi bëgg a fàtt. Wa barqun, mu jekki-jekki melxat bi na tay ci seen bët ya. Ah, bu dënnu ba dënoo, yaj'aluuna ñu def asaabi'ahum seen cati baaraam ya. Xam nga asaabi'ahum seen baaraam ya lay, mais baaraam du dugg ci nopp, baaraam xajul ci nopp, cati baaraam yay tegu ci nopp ba. Kon dañuy wax ne dañuy tudd xaasa mu jublu ca ama, wala ñu jublu tudd ama mu jublu ci xaas, loolu dafay am. Kon asaabi ahum cati baaraam nga koy fire, yajaluuna ñu daal di def asaabi ahum seen cati baaraam ya, ñu def ko fii azaanihim ci seen nopp ya. Tey bu dënnu yi dënu woon rek nga gis nit ñi daal di fatt seen nopp ya. Mina sawaiq ngir xaacu dënu ya. Lu tax ñuy fatt seen nopp ya? Xazaral mawti ngir ragal dee. Te xamuñu ne wallaahu Yàlla dëgg-dëgg muxiitun wër na ndomb bil kaafiriina yéeféer yi. Nee na dafa mel ni rek nga ne ci lëndëmu àll, mu daadi dënu, mu daadi melax, nga jël sa baaraam yi taf ko say nopp, melax bi daadi jël ne tay ci say bët. Sunu borom ne yakaadu xaw tuuti albarqu melax bi ci boppam, yaxtafu mu daadi këf absaarahum seeni bët ya. Xaw tuuti rek melax ma këf seen bët ya. Xam nga nit koo xam ne dafa ne ci nawet, mu ne ci biti, muy xoole tuuti rek melax mi bett ko rek ne tay, gis nga ni muy def bët yi. Yàlla ne gis nga ni melax mi duggee ci bët yi, bu neexoon Yàlla sax melax mi yóbbaale bët yi faf benn yoon. Yakaadu albarqu yaxtafu absaarahum. Sunu borom mu ni kullama adaa lahum, saa bu leen leer gi dikkale tuuti rek, masaw fiihi ñu profitoo dox ca, wa iza azlama bu lëndamaatee alayhim ci ñoom, qaamu ñu taxaw. Walaw shaa allahu bu sooboon Yàlla la zahaba mu yóbbu bi sam'ihim seen nopp ya bu dënu yay dënu, wa absaarihim mu yóbbu seen gis ya bu melax may melax. Inna Allaha parce que Yàlla qadirun ku attan la te man ala kulli shay'in ci lépp lu mu munti doon. Mbokk yi, loolu mooy tafsir bi, seen mbokk Alioune Sow la woon. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Na ci ñëpp abonné Abdoul Aziz Sow TV. Waaw, direct la, waaye ñu abonné pour ñu abonné gu ñu abonné.